Du xalifa la mën a xam wax ji lan la. Lënt nit ñi lool. Zaman nag dox na ba ñun ñu dombee ak jamono boo xam ne ñun leer na ci ñun mbooloo ma ñëwoon di ziyaara ak mbooloo ma toogoon ak Baay ak mbooloo ma doon dem du benn mbooloo te mu nekk benn mbooloo, ñun Yàlla xamal nañu ko.
Dëgg la waay, wallaay dëgg la.
Mooy bañ ñëw pour ziyaara Cheikh Ibrahim fii lamañ bi Baay di waxee ñetti lamañ bi bokk ca morom ma. Ba ngeen ñëw ci di ma ziyaar ban Baay ay max jóob ngeen. Ba ngeen toog man ma jës bu leen ci Yàlla ngeen kon max jóob ba dee na. Dem na. Mbooloo mu sama ñoo toog man. Bu ñuy ñibbi ne aturu baqale yi demee mu so dem na aarifa la laa mooy des. Te benn mbooloo la woon. Kon ci ñetti maraaxil yooyu la Baay jàngalee ne al masahiru salaasatu wal mutazahiru waahid. Ñun nag suñ dem Medina Cheikh Ibrahim du ay caaxaan.
Dëgg la de, wallaay dëgg la.
Ñun moom buñ demee ak buñ demul yëpp ñun dañu am maxalu shahada ñu koy am. Buñ demee ak buñ demul yëpp maxalu shahada ma dañ koy am ci kër Cheikh Ibrahim. Ndax lay joxe siyaadatu mooy gisal ci aljana. Lisina ahsanu al husna wa siyaada. Siyaada mooy gis Yàlla ci biir aljana. Léegi nag luy aljana? Aljana Yàlla la koy jàngal. Wax naa ba tey man Yàlla mooy jàngale lépp. Fii ci àdduna bi la ko jàngalee, ci ay Alxuraan dong la ko jàngale nag. Ay ya ngay jàng ma jàng ko dégg-dégg bi may ci am ak bi ci am moo ute waaye benn dégg benn aaya rek la.
Wallaay Njaay.
Mooy Alxuraan mooy wax toujours ne wax naa ba tey man ñi mbindeefoon yëpp ay njaboot Yàlla lañ.
Waaw.
Ndaxte alxalqu hiyaalullaahi ahabbu ilallah. Mbindaafoon yi njaboot Yàlla lañ. Ana kan moo gën ci njaboot gi? Mooy ki leen jëriñ ci Yàlla. Kon njaboot Yàlla gi ki ci gën mooy Cheikh Ibrahim. Njaboot Yàlla gi ki ci gën mooy Baye Niass. Ndax Baye Niass moo ñëw fekk njaboot gi seet na gaaw leen. Baye ñëw samp defi bind na wal ummu taqasti fiihum ana asuxum ila ba rahimi. Man Baye Niass li ma nama ci xët yontal man mooy ma mànga leen ne pël di mànga ay nagam jëmeen ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon ku gën ci kan mu gën ci mbinaafoon yi? Yàlla moo leen moom. Ki la màng jëmeen ci Yàlla kay kii moo gën ci mbinaafoon yi.
Wallaay dëgg la.
Comme Yàlla moom mooy moo mbinaafoon yi, kii màng mbinaafoon yi yóbbu leen ci Yàlla kay moo ci gën. Moo tax bu ne gën ci mbindeef xel yëpp dem Màkka. Aha, xam nga la may gën ci mbindeef? Li gën ci yow. Te gën ci la yow mooy xam Yàlla. Kon ko def ci yow rek kii mooy gën ci mbindeef. Mbindeefoon yëpp li gën ci yow mooy ñu xëy xam nga borom subhanahu wa taala. Kon gën ci mbindeef dëgg-dëgg Yàlla mooy ki toog jamono di xam la Yàlla subhanahu wa taala. Samaan yëpp nag. Alquran day jàngale ay wëy wala boog pardon ay aaya, ay parabole yoo xam ne neexul dégg. Da ngay dégg ma ne yaa ayyatuha nafsu mutmainna, ay yow borom bakkan bu dal bi dëppal. Xam nga Yàlla ku toll ni Yàlla la dëppal. Foo jëmati?
Dëppal rek.
Te boo dee foo jëm? Parce que wa anibu ila rabbikum, wa anibu ila rabbikum, dëppal ñëw ci Yàlla subhanahu wa taala, loolu Yàlla wax. Soo ñëwee ba ci man looy am? Yàlla mooy da nga am radiyatan am mardiya. Danga ma gërëm ma Yàlla ma gërëm la. Doyoon na xanaa? Ngërëma Yàlla kay doyut. Waaye doyut. Ay bi moo xam ne ngërëma Yàlla ne Yàlla naka to doyut. Waaw, ngërëma Yàlla melo la. Yàlla moo gën ngërëmaandeem. Yàlla moo gën ngërëmaande Yàlla. Yàlla moo gën ngërëmaande Yàlla. Moo tax doyugut. Ah, moo tax ma naan raadiya mardiya fadxuli fi ibaadi. Dugal jàmm yoo xam ne man maay ñoom. Jaam ñoo xam mooy ñoom ñooy man. Jaam ñi nekk Yàlla, Yàlla nekk ñoom nag xam jaam yi Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad, Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim. Jaam ñii ñoo xeq Yàlla yi. Moo tax jaam la nga def fan da nga fana ci ñoom de ba xaw ci ñoom. Yàlla mu ne kon fadxuli fi ibaadi, soo paree fii nag wadxuli jannati, du ko su àjjana door ñëw. Kon àjjana Yàlla neexul dem. Àjjana ku ne ak ko def na àjjana da nga ci ñëw dugg ci nii ay caxaan du ko maye. Julli mayiwu ko. Koor mayiwu ko. Xaj Màkka mayiwu ko. Asaka mayu ko. Li ko maye mooy jokko ci ko xam Yàlla moo xamal ko noppalu. Maa la wax lii. Lii yëpp mayul am lii yëpp mayul aljana. Aljana li koy maye parce que yow mën nga julli bokkal Yàlla. Mën nga xoor bokkal Yàlla. Mën nga asaka bokkal Yàlla. Mën nga aj Màkka bokkal Yàlla. Waaye xas soo xas liñ ci bokkal Yàlla moom. Boo julee yaa ngi xam Yàlla. Boo xoor yaa ngi xam, même boo julli wut oro ajoo Màkka yaa ngi koy def fa la force.
Man waaw, taw na ak karan nekk ci yow. Loolu tabixa la bu Yàlla bind ci yow, moo ñale ko. Voilà, ku nekk ci ñun nag am na ay éléments yoo xam ñoo la composé. Élément bu nekk rek xam fa la dëkk ci Yàlla. Gis nga nit bu mu nax boppam. Wax naa ko sànq ci woy bàyyi mu ne xasaar yi, xasaar yi. Moo tax vote da bàyyi ña sa mu ne moytu ko ba di wootoo ay kàcc. Fa inna may na min hurin xab yiw. Bàyyi mu ne kàcc ci as gor sax dafa aram. Rawatina na ngay askan fen wi ci Yàlla subhanahu wa taala. Askan ci Yàlla mooy lan? Mooy nga ne man maa Yàlla. Taaliba bàyyi bu saxoon ne man maa Yàlla. An sa asamaan juróom-ñaar, an sa suuf juróom-ñaar, an say malaaka, an say aljana, an say guddi, say bëccëg, an say bind, sa jant, sa weer, sa biddiw, an sa ngelaw, an say garab, an say doj, ana lii, ana lii, ana an say góor, an say jigéen, ana say baam, say rey ak say dekkal. Xamoo lii nga taal nga ne maa Yàlla. Ban Yàlla nga do? Maanaam Yàlla ab golo. Yàlla ab golo. Te Alxuraan dafa woon sanurihim ayatina fil fi an hatta anahul xaqu. Yàlla moo ne amoon sama kër dama Yàlla ci gox yi, afaax yi. Bàyyi mu ne ana nafs wala afaax. Waaw, Yàlla moo daa woon sa golo, bàyyi na man maay bakkan, maay gox yi. Nga def fi bàyyi fooy jëm? Ah, fooy jëm? Te teewoon ci Yàlla moom. Kon sanurihim ayatina fil afaaq, bàyyi na ana.
Dafa leer waaye.
Ma tatrani fa inni kullan min indi rabbi. Léegi nafsu baay boobu nga xam ne nag léegi nag mooy nafsu ak afaax lan la? Luy afaax? Afaax Yàlla la. Afaax yi mooy Yàlla ba mu toogee ca asal buddeeku. Romb xadara buddeeku. Romb xadara buddeeku. Romb xadara buddeeku ne caraax taxaw. Xan taxaw na. Taxaw na, yaa borom ñeenti adar day taxaw. Moo tax mu ne huwal awwalu. Fan ma bàyyi ne ru'ya rabbil aalamiina. Gis Yàlla mi nga xam ne moom bi defi bi daarihi. Kon Yàlla am na kër. Bi daarihi. Foofu nag masala ala wa rabbuka am na. Te bàyyi wax na encore ne Yàlla subhanahu wa taala amul barab. Yàlla laysa qurbal. So to fam kay. Bàyyi mu ne Yàlla la Yàlla amul barab, laysa qurbal makaan. A fa maqaali. Musailun fillahi ayna wa kayfa. Wa zaman humri. Ay wa ay istihal. Ba pare Yàlla waxaat na encore ne fa firu ilallah.
Dëgg.
Jool jëm ci Yàlla, fu Yàlla ne?
Wax dëgg Yàlla.
Fan la Yàlla ne bay na jëm ci moom, ci Yàlla amul barab.
Dëgg dëgg nag.
Ko amul barab pare ñu bëgg doon ci ñu jëm, foo koy fekk? Foo koy fekkati? Ah, foo koy fekk? Ñu lay bàyyi foofu la mooy bàyyi mu ne loolu mooy daw jëm ci xalif Yàlla jikko suuf. Gis nga xalif Yàlla moom am na barab boo koy fekk. Mu toog lekkee naan. Tey la amul barab. Te fekk dama ci kaw doo gis Yàlla.
Dëgg la waay.
Ah, fekk dama ci kaw noonu doo gis Yàlla moom subhanahu wa taala. Kon ñu ngi sant Yàlla baax di leen ndokkeel. Ñu ngi par dem dëkk Cheikh Ibrahim, siyaara Cheikh Ibrahim ak njabootam nga, ak ay doom, ak ay sëtam, ak ay taalibeem. Yàlla na fi Yàlla may mboolem mëdën yëpp ñu téye ko, ñu wuy ñu indaale ko. Kam leer nañ te loolu moo pare. Loolu moom ñu koy wax rek pour sant Yàlla, ñu ko wax rek pour fàttali nit ñi maqam insaniya, waaye xaqiqatan ñun loolu ñu ngi ko téye. Maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaara. Wasalaamaaleykum.